Ci la solution en face Walfadjri la nekk di yëngatu ci wàllum plante, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi réew mi ak bitim réew. Numéro yi waa bitim réew yaa ngi noonu affiché, woo leen leen si numéro yooyu, numéro yi affiché si bas écran bi. Réew bu ngeen gis, bu ngeen gisee pilis nangam, di ngeen xam ne réew bi réew sangam la, ngeen woote sax. Bu ko defee li ngeen bëgg di ngeen ko am.
Ak
Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
estomac,
Estomac bu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
asthme,
Si kàttanu Yàlla da lay faj ba nga wér.
ballonnement,
Ballonnement it da lay faj ba nga wér.
tànk yi xar,
Tànk yu xar wala ay góom, si kàttanu sunu borom da ngay tàggoo.
mag wala xale buy saw,
Si loo yëg taasab làmp dem saw ñëw fay ko tëdd.
fas gu lay tere wan ni doom ak i bënn yaram.
Jëlal nga takk wengal sëy ci kàttanu sunu borom doo nef. Xam nga ne nef nag sooy bi dafa doy waar, nit ñaa ngi sant bu baax ak a gërëm. Ndax bu njëkk da ngay am sa doom balaa nàmp ay nang ñaari weer rek nga ëmbaat, nga xamante ni liir bi day yooy lool lool nag dakk na. Léegi liir bi day nàmp ba doyal, sa yaay it ci kàttanu sunu borom dana mën a sëy si xol bu sedd guyu te du ëmb.
Ah Assane, yow kay looy wut liir bi, looy wut ci liir ba naa ko sa yow liir bi, maanaam yow looy ñëwee naa ko.
Ah yow da ngay gis ko am doom ñu ne ko demal dawal dawal dem sa kër yaay bala ngaa ëmbaat, mu dem dem kër yaayam, du togg du def dara, tëdd naan daa di jëli di moytu ëmb. Léegi nag da ngay am doom tey, suba ginnaaw suba bu ñu ngéntee ba sa pare, te ginnaawaat suba ga bu la neexee mën ngaa sëy te doo ëmb. Ko kay waaw, daa règlement l'islam yooyu bu matee
Lislaam dafa teg ay règlement de. Waaw, ginnaaw suba nga wax yow,
ah sa kanam la rek, loolu lépp sa kanam la. Ngénte ba pare sa kanam.
mais lislaam waxul ca kanam de, moom dafa wax.
Ah li mu wax sa kanam la ne de, ngénte ba pare.
Waaye yow ginnaaw suba nga wax yow ci.
Ah dama ne suba ginnaaw suba après sa kanam noonu. Kay yoon la.
Ñu dem ci li nga xam ne mooy solution plus.
Waaw, jëlal yow mi gis régal muy metti si kàttanu sunu borom boo ko amee da nga tàggu.
Mais temps yi dafa manqué nag, daa manqué solution plus.
Raay mu sedd dafa manqué,
Waaw, parce
Waaw.
nekkatu fi ah.
que balaa gars yi di ñëw ba yegsi, ba am na ñuy ñëw ba yegsi
Ah waaw waaw.
Ay ca
kii su yegsee rek incha allah.
raay mu sedd
Guyyu bul bàyyi fenn. Dem ba ma demee Mbuur, fu ma fi aw ñu ngi naa ma sedd guyyu, man leen ñëw leen jël si ko, surtout yéen gone yi.
baa yoroo ko woon ci oto bi.
Doon yoruma ko, mu ko yoroon mosal leen si ñoom ñëpp.
Ah waaw, ok.
Waaw, mu ñëw ku ne naa la woo, bu ñëwee mën a wogal sa ndigg nga won mu rëdd ko sa digg ginnaaw bi ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp,
Waaye nag Yàlla dogal na yoruma ko woon.
ñoom ñëpp.
Waaw, démb dama faa demoon ak màggal suñu sama ñu jaay Cheikh Diop kan moo fa doon màggal sëñ Fallou, ñu naa ma ana raay ma sedd guyyu, man leen ma nga fa.
D'accord. Mi ngi noonu. Kon ginnaaw ba loolu 78 426 66 77 wala 75 630 50 50, mi ngi noonu. Abdou Top dina leen ko ci defal mu ni watt wattaaral.
Waaye nag autoroute plus bi buñ ko fàtte de, autoroute plus bi nañ ñëw jël si ko, autoroute bi.
Mooy lan? Waaw, boobu waaw mi ngi koy jël tabarka.
Waaw, nañ ko jël si, surtout yéen ñi def ay activité di sëy, yéen ñiy sëy ñëw leen jël si ko, am na solo lool.
Réveil réveil.
Yéen ñi sëyeeguti ñëw leen di dàmp di teg. Waaw, si kàttan sunu borom moom bis boo dalee si kawam lu mu yor mën na la koo may. Ñëw leen de, waaw, kooku moom ñëw leen moom daw si leen.
Ak Tidiane Fall nee na Assane soit correct waay.
Waaw waaw, ne ko way
Na boy.
way way.
Waaw, mu ne ko wéy. Waaw, nee na nga correct tuuti ni nga koy waxee noonu.
Waaw waaw, ah ni ma ko waxee noonu la amee de.
Ay ca